Yéen ñii di ñu seetaan jaaree ko ci YouTube, su ngeen bëggee jot suñuy publication, mën ngeen abonné Al Mouridiyyah TV te bu leen fàtte laal cloche bi.
Ñu ngi toll ci 313 di tànneefu kuréel gi di sàmm wormay Touba ngir nag ñu sóobuwaat ci ndigal lu bawoo ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, muy nag sàmmwante ak wormay dëkk bu tedd bii di Touba. Liggéey bi nag ci altine gii lañu koy tàmbali, ginnaaw ab diir boo xam ne ñu ngi doon waxtaan ci lu jëm ci liggéey bi.
Jataay bii nag li ko waral mooy jataayu ndigal la. Kenn ku ne xam na ni liggéey bii di sàmm wormay Touba, ba nu ko tàmbalee dox ci ab diir, jamono yi nu weesu yépp amoon nañ ak tekkeeral goo xam ne kenn ku ne yëg na ni am na taxaw bu nu taxawoon. Taxaw boobee nag defuñu ko woon ci sunu coobare, dañ koo defoon ngir ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko woon ci sëriñ bi jëm ci fi noonu. Ci kaw noonu liggéey boobu nag moom la ñu fas yéenee tàmbaliwaat incha Allah suba di altine, ñu fas yéenee tabbiwaat ci biir liggéey bi.
Ginnaaw tànneef gi, ay joyant yu bari amal nañu ko ci liggéey bi nga xam ne moom lañu war a amal. Bokk na ci ay tàggat yi nga xam ne jagleel nañu ko ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo war a jëmmal liggéey bi.
Bi ñu sooboo ci liggéey bi te sëriñ bi sant ñu ko te sàkku ñu def ko ci anam goo xam ni day ànd akuk dal te xat du damm, deret du tuuru, ñu ciy doxal ba mu yàgg ñu yëg ne am na ñoo xam ne dañoo jug raaxaloo ci liggéey bi te bokkuñu ci ñi nga xam ne ñoom lañ ko doon defloo. Loolu nag jural nañu ñu def ab lël boo xam ne def na ab diir. Ci biir lël boobu nag xool nañ ñoo xamante ni seen xam-xam ci wàllu zahir, ci wàllu gii ñu sëriñ bi liggéeyloo, dañ caa am xam-xam boo xam ne xaj na ñun amuñu ko ca, ñu lëlu ak ñoom, ñu jël xam-xam boobee sotti ko ci murit yi nga xam ni mooy ñii sëriñ daam doon wax te ñu sol gilet yi taxaw ci suñu ginnaaw di toll ci limu 313, muy limu jaysu.
Sëriñ Dame Soda Fall yor kàdduk njabootuk Mame Cheikh Ibrahima Fall gi leeralaat na bu baax tere yi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké daf koy tere ci dëkk bu tedd bii di Touba.
Activité politique loolu waxoon naa ko, sëriñ bi dafa wax ni bokk na ci li ko gën a naqari. Leeraloon naa ne kuy yëngu ci politique na ko sëriñ bi waxe woon, na nga dem foo xam ne fii kenn du la ko ay. Beneen bi ci topp mooy ni nit ñi di toggoo jigéen ñi, ni nit ñi di toggoo jigéen ñi ci jakarta yi, loolu ñaaw na lool. Li ci dolli ko mooy yokku karaw, loolu moom sëriñ kilifa yi aay nañ ko ba tàyyi. Yëre yoo xam ne dañu koy fànt nag ba mu weesu ab óom, waxuñu fànt boo xam ne bii agsiwul ci óom, waaye yëre bu ñu fànt ba mu weesu óom nga xam ne say pooj day feeñ, loolu dañ koy aaye. Kun ko gis danañ la teg si, danañ la soññi ngir nga bàyyi ko. Ñiy jëfandikoo drogue, ku nu si jàpp si loolu danañ la jébbal gendarmerie wala police, ñoom ñu def li war si yow.
Ngir gën a mën a yombal liggéey bi nga xam ne dañu koy amal, Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké jébbaloon na leen ñeenti woto yoo xam ne dafay yombal seen wàllum dem beeg dikk bi. Njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi fësal ni tey lañu gën a doggu ngir nag jëfee ndigal li bawoo ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké.
Yéen ñii di ñu seetaan jaaree ko ci YouTube, su ngeen bëggee jot suñuy publication, mën ngeen abonné Al Mouridiyyah TV te bu leen fàtte laal cloche bi.